Asalaamaaleykum, man la Sali Sagna, ñi gën ma ràññee ci madame Biaye, membre Allez Casa sous section Guédiawaye. Feebar coronavirus bi dafa nekk feebar boo xamante ne bu am la, feebar boo xamante ne bu gaaw a wàlle te gaaw a reye. Ngalawaay nañ respecté mesures barrières yi docteur yi digle, mooy ñi bàyyi joxante loxo, bàyyi milieu yi nga xam ne daa bëri mbooloo, bàyyi fépp foo xamante ne grand place yi ak yenn milieu yoo xamante ne comme ay day bëri mbooloo, nit ku nekk mun nga faa dajee façon nit bu nekk. Ñi ngi ñaan képp koo xamante ne kuy génn, takkal sa masque, mooy sa gàllaaj. Boo ñibbisee, raxasal say loxo ba mu set, jël sa gel alcoolique maasale mu rafet lool. Booy sakkat, jëlal sa mouchoir, boo amul sa mouchoir, def ko ci sa conc, wala booy tisooli, jëlal sa mouchoir fatt say bakkan. Boo paree, lëmës ko ba mu rafet, sànni ko ci mbalit, ndax boo ko sànnee ci suuf, gone mun na koo jël di ko fooye te kenn xamul ndax am nga ko di ko doxantoo. Boo toppee mesure barrière yi nga xam ne moom la docteur yi digle, wallaay feebar bi dinañ ko vaincre, génne ko ci dëkk bi. Parce que feebar bi ñun la de, ñun ñoo mën a génnee feebar bi ci dëkk bi, ñun ñoo mën a xeex feebar bi. Te bu ñu mànkooyee, ñi def feebar bi comme ballon de foot, sorxo sorxe ko, football ko, génnee ko ci dëkk bi, dafiy génn. Ñun waa Allez Casa ñu ngi leen di delloo njukkal, di leen jeex di wax ne feebar bi am na de. Ku gëmul bi feebar bi am na, yaa ngi ci erreur. Feebar bi am na. Képp foo nekk, sensibiliser sa mbokk, surtout les personnes âgées, surtout les personnes âgées, suñu maam yi, ñoom la feebar bi gën a sonal. Kon nañ jàppale suñuy maam ci feebar gi ndax ñu éviter ko. Kon ngalawaay nañ jàppale docteur yi ci feebar bi nga xam ne moom lañ nekk di xeex. Ñunu à Allez Casa ñu ngi ci gannaaw docteur yi, di leen taxaw, di leen jàppale pour génnee mbas mi ci biir dëkk bi nga xam ne moo sonal nit ñi.
Merci beaucoup, jarama docteur Sénégal.